Voilà, salaamaaleykum chers amis fidèles téléspectateurs de la Sen 24 TV. Ñu ni lu xew foofee ca Sams Prestige Thiès Fashion Night, suñ cinquième édition. Li nga xamante ni nag mooy groupe NG Family ñooy sargal les réseaux câblo. Ñu ñëw fii nag ci li nga xamante ni mooy Daaru Salaam. Ñu gis ne Ousseynou Seck moo yor branchement yi nga xamante ni moo nekk fii. Dañuy daal di dugg ci biir population bi rek, ñu xool li nga xamante ni mooy témoignage si Ousseynou, ñu wax ñu personnage Ousseynou Seck. Rachid, bu baaxee rek ñu dem. Ñu ñëw fii ci Daaru Salaam, fekk fii ki nga xamante ni nag moo di Ousseynou Seck. Ñu gis ni moo yor réseau yi nekk fii. Ndeye Boury, dañ lay daal di bàyyi rek nga nuyoog téléspectateur de la Sen 24.
Ah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ne ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, Ousseynou moom, boo dikkee di ñu laajte moom, dinañ ci sawara. Fa baax baax moom, ci sa biir kër nga koy njëkkee, doo ko génne ci mbedd mi. Ousseynou moom, macha Allah, famille bi fameem. Waaw, téye na fameem. Kon li mu baax gi ci biir kër gi la ko njëkkee daal, doo ko génne ci mbedd mi. Réseau bi nag, macha Allah, amul chaîne ba naan lii na, lépp a nice daal.
Lépp leer na.
Lépp a leer moom.
Te mi ngi leen di tegal li ngeen bëgg.
Waaw, mi ngi ñuy tegal li ñu bëgg, lépp a ngi dox.
Ndeye Boury, lan ngay gën a seetaan ci télé bi?
Waaw, suñu kër daal moom, fi mu ne nii moom dafa xew. Polygamie daal xew na ci jamono, te Ousseynou ñu koy tegal ba mu nice. Waaw, ñuy kontaan di ko bëggee moo di méngee.
Ndax Ousseynou tey jii, ndax tey jii xam nga weer day dee 2500 wala 3000 la ñuy fayeeku. Des fois soo ñëwee ni ko yoruma, ndax moom compréhensif na ci côté boobu?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla gaaw na ci. Social daal moom, ci réseau bi mu yor moom, macha Allah. Yenn saa yi nit dina teg la 6 weer ba jàpp 8 du fay, te taxul du la taxawu te du la dagg. Waaw, loolu moom yëfam la moom.
Te bu seen bi direct lay soo leen ko
Boo leen woowee moom tak ñu daal di egsi taxaw ci sa kanam. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom actif nañ ci bu baax a baax.
Waa Sen 24 TV nag di sargal les réseaux câblo, Ousseynou bokk ci, lan ngay wax ci Sen 24?
Waa, kontaan ci Sen 24 rek, ndax dañ koy seetaan moom tamit, mu neex loolu, xew ci jamono. Ñuy seetaan Sen 24. Waaw, ñu ngi sargal nag ku mat a sargal, ñu ngi santal, ñu ngi sargal ku yaayam ñaanal ko, ay mbokkam gërëm. Buñ nee diw bokk baax na nag, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Moo di méngeeg moo di maam Yaasin Awa jëmb ak Faali meew, kooku Njaasa Sekk la ñuy wooyee maamam, sëy na ba waajay maamam, Mortala Sekkay baayam, Marème Mbaway yaayam, Marème mi ñuy jooytu noppeeguñu, Yàlla na xippee àjjana. Kooku moo di méngeeg moo di maam Yaasin, lu baax rek lay def ci Sénégal, ci baax rek lay def. Yàlla na ko cat seexlu. Lu mu bëgg ci réseau bi, Yàlla na ko suñu borom may lu kawe njottam ci darajay Seydina Muhammad.
Amiin. Ba léegi rek ñu taxaw ak suñu maman Marie, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur de la Sen 24 TV.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sen 24, tubaarkàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di seetaan télé bi nag muy leer lool, di kontaan ci yéen nag. Ah, di kontaan sama doom ji jigéen ji nag, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na yàgg ci télé bi. Ku yaru la, ku baax la, fa muy liggéey nag Yàlla na ko fa lépp fekk ci kàttanu Yàlla. Di leen wax nag ci wàllu réseau bi moo leen tax a jug tey. Ah, man de macha Allah daal, réseau bi daal laaw la cat daal, ca kaw ca kanam. Ndax man dinaa seetaan, dinaa leer, dina leer naññ, dinaa seetaan te duma joxe dara. Daanaka lu cëpp dañ ma koy may. Kon maa ngi sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam nag. Lu ma am tey ci lu baax, bu déwénee Yàlla na am lu ko ëpp si barke Seydina Mouhamed.
Télé bi lan nga ci gën a bëgg ci yu muy teg yëpp?
Télé bi maanaam lu génn rek daal kontaan naa ci, ndax man daal man moom xam naa li may toog ci télé bëri, waaye lu génn rek kontaan naa ci, ndax Sen TV macha Allah bu ñuy def mbirum xale yi moom la ñuy teg. Koro ba Sénégal di final tubaarkàlla, te ba ñu fekkee marché tamit, ba ñu seetaanee bég nañ ci moom. Dëgg Yàlla, ñëw nañ ba marché di def reportage bi. Kontaan ci waa télé bi, di leen ñaanal daal ca kaw ca kanam rek.
Ñu gis ne fii Ousseynou Seck nag moo yor li nga xamante ni mooy réseau yi fii. Ousseynou, ndax tey jii bu dérapage amee ci li nga xamante ni mooy chaîne yi, boo leen ko woowee dina ñëw defar?
Incha Allah rabbi, ndaxte fi ñu toll buñ ko wooyee dina ñëw, dina ñëw defar, dina ñëw defar ko. Te tamit su ma gisee tam koo xam ne sa télé daa paan, dinañ ko woo téléphone, te buñ ko wooyee dina yabal ndawam mu ñëw defar si ko. Bu sañoon tey seen bu mu géré même cliente fu mu ne, bu amee paan de war naa day déplacé wu dem xool lu ci paan wala mu yabal ndawam. Loolu moom teg naa ci sama bët.
Ndax tey bu ñu boo leen tollee diggante woo ko ni ko expliquer ko, dina comprendre?
Ah, bañ a comprendre. Su comprendre kay dafa war a comprendre, ndax comprendre moo baax, ndaxte kuy liggéey ku ne da ngaa bëgg sa liggéey dem ca kanam daal. Ci kaw ci lu baax. Loolu daal la ñu bëgg.
Waaw, ñun nag waa Sen 24 ñuy sargal li nga xamante ni mooy les réseaux câblo. Ousseynou bokk ci li nga xamante ni moo di sargal bi, lan ngay wax ci loolu?
Sargal bi di ñaan Yàlla rek nuñ ko defee ren, bu déwénee Yàlla nañ ko defaat ci kàttanu Yàlla. Di ko ñaanal nag réseau bii mu yéeg ba ca kaw a kaw a kaw, ndax mu yéegam mooy suñu yokkute, mooy suñu avancement. Ñun loolu la ñuy ñaan daal, mbooloom kuy def réseau rek Yàlla na nga yokk Ci ñaanal tam borom télé bi, Yàlla def lépp muy tawfeex, muy ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Moom la ñuy ñaanal tam borom télé bi, Yàlla na yokk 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 ba yeneen télé juddu ci kàttanu borom bi.
Amiin, merci beaucoup suñu maman. Après bu baaxee rek Rachid ñu xooliwaat ñeneen. Ay ca Rachid, ñoo ngi fi nga xamante ne nag moo di Nimzaat, jóge nañu fi nga xam ne moo di Daaru Salaam. Ñu gis ne Ousseynou moo géré li nga xam ne mooy secteur u Daaru Salaam, Nimzaat ak R100. Ñu fekk si nag suñu maman fii ci Nimzaat, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur de la Sen 24 TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa Sen 24 TV, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu, rawatina suñu mbokk, suñu xarit Ousseynou Seck. Sawar nañ lool wax ci moom, ndax Ousseynou moom man sama nit la. Koñ bi ñu dëkk tamit am na fi jàmm trop trop, baax na, bëgg na nit ñi vraiment. Liggéeyam tamit teguñu fitna, ndax jaboot dafa metti. Ku nekk xam na ni weer ak moroom bi dafa jege. Léeg-léeg nit fëgg nit amul, mënoon a doxale neneen, mais ba ci xale yi nga xam ne da leen di yónni, da leen a yónni ci dal ak comportement boo xam ne moom ngay duggee ci kër, loolu la leen di njëkk a jàngal. Xam naa ci dara man mi. Nekk na nit ku baax, nekk na nit ku yaatu, ku waa koñ bi bëgg. Si moom la tamit, parce que jaboot yomb la ñëw chaque jour nga ñëw di ko fëgg. Dañuy ñëw guddi, dañuy ñëw bëccëg, te borom kër li nga koy fekk ci këram bariwut. Léeg-léeg nga fekk fa gan, léeg-léeg nga fekk fa keneen. Mais ndaw yi nga xam ne ñoom la yore di leen jàngal liggéey bi, seetlu naa ci ñoom loo xamante ni tey yow boo nekkoon gan sax nga ñëw salaamaaleykum, nañ naa looy wut. Dafa am lu ma doon seet rek, dama la doon nuyu rek tata dem. Yaree na leen loolu. Ma ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal liggéeyam bi Yàlla gën koo kaweel, taxawal ko foo xamante ni kawe na njortam. Kontaan nañ trop ci li ngeen di def, te bu sargal bii ngeen koy sargal tamit, ñun ñoo ko njëkk a sargal, kon da ngeen ñu cee fekk si.
Dëgg ñu gis ne li nga xamante ni moom lay fayeeku bëriwul, muy 3000 francs, nga am plus de 100 chaînes toog di seetaan par rapport ak Canal Plus. Ndax ci biir 100 chaînes yooyu, ndax mi ngi leen di tegal li ngeen bëgg?
Waaw, ndax man mii di wax ak yow tey, mën naa dama yore wifi, lu si bëri sax damay dugg sama téléphone laay xool. Mais lu ma soxla maa ngi ko fay am. Wax dëgg Yàlla.
Chaîne yi leer na, image
Chaîne yi leer na, image yi leer na, amul grain. Waaw, ba démb rek, Yàlla mooy seede, sama borom kër mi ngi doon defar benn télé si kaw. Mais def ni ma leewul, ma ne ko xoolal bu baax. Mais du ci kaw, parce que ci kaw xale bu góor bi mu fi gëjee yàggul. Waaw, muy témoin boo xamante ni démb rek la ma dal man sama kër.
Ñu gis ne actuellement nii dafa ngelaw fii li, des fois mu am dérapage même ci li nga xamante ni moo di période nawet bi. Ndax boo leen woowee dinañ ñëw régler ko?
Si, boo leen woowee ak heure boo leen mënti woo dina ñëw. Su fekkee dafa guddi torop, dina ne ma: Ami Ndiaye, fexe ba wax ak client bi, bu ma xëyee dina am ku ma fa yebal. Te incha Allah bu xëyee dina ñëw. Waaw.
Comme sargal bi ñuy sargal li nga xamante ni mooy les réseaux câblo, jar na ko?
Jar na ko. Et puis moom mii da koo mérito. Defaluma dara, damay wax rek te Yàlla tax. Mais dafay liggéey liggéey bu set, comme ni ma ko waxee avant nga ma koy laaj. Waaw, nekk tamit jaboot, xam kër yi am ak ñi amul. Te ciy jàpp te Yàlla tax. Ndax xam na ni ñëpp yamuñu, waaw.
Merci beaucoup suñu maman. Kon bu ñu déggee loolu rek, day wane ni Ousseynou day dox ci li nga xamante ni moo di social. Bu baaxee rek dañuy daal dem xooli keneen. Ci Racine ba léegi rek ñoo ngi fi nga xamante ni nag moo di Peykouk séeréer. Ñu gis ne nag fii la réseau bi démarré, ci fii ci biir Peykouk ba law tey ba am yeneen i branche biir R100, Daaru Salaam ak feneen ak feneen. Ñu tase ki nga xamante ni moo di Jonas, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog téléspectateur de la Sen 24 TV.
Asalaamaaleykum, waaye na ngeen def? Waaw, lépp yëpp ci jàmm. En fait, comme question bi nga demandé. Télé bi moom, chaîne yi dafa nekk lu ñu arrangé daal. Ñu arrangé parce que boo bu woon bu njëkk dañ doon dem di wëri ay télé di seetaan yi, wala match boo amee da ngay génn dem ba côté Seras noonu nga commencé seetaan. Bon, léegi loolu amatul, da ngay toog fi nga toog nga seetaan télé. Nice, ngay seetaan fu jàpp fu la neex. Seet théâtre yi comme bi ñuy seetaan léegi léegi. Bon, yenn yi match yeeg yëpp dañuy seetaan nice quoi. Waaw, day nice nice.
Ñu gis ni tamit bu dee Canal Plus, boo fa abonné tey nga am problème paiement, boo fayul immédiatement dañuy dagg signal bi. Ñu gis ni nag ñi nga xamante ni ñooy suñu réseau ni ci biir koñ bi, ñu bokk ak ñun génération, bokk ak ñun ndey ak baay, ñu dawal compréhension trop. Boo ñëwee expliquer sa situation, dañuy daal di bàyyi seen bi muy continuer ngay seetaan. Tey lan ngay wax ci loolu?
Bon, pour canal bi, chaîne yi, canal bi daf ñu joxe arrangé parce que moo gën a yomb quoi. Boo jëloon jël canal abonné pour nga fay, comment dirais, pour nga fay ko, yenn saa yi day xaw a métti. Day xaw a métti. Waaw, réseau bi Arrangé nañu quoi, parce que affaire bi da ngay seetaan fu la neex. Foo bëgg seetaan nga seetaan, câble leer na lañ ne nag. Waaw, te tamit booy vraiment ñu ngi job job bu rafet, da ngay toog di seetaan seetaan bu télé leer daal, leer na, leer na trop. Trop vraiment.
Li ngeen bëgg yëpp, ndax tey ki yore branchement yi fii mi ngi leen koy tegal?
Waaw, lépp presque mi ngi fi. Ah, télé bi moom vraiment macha Allah, loo bëgg a seetaan daal seetaan ko. Waaw.
Ñuy seetlu ni des fois ci ñi nga xamante ne mooy réseau yi, da ngay jàpp gam ñu tegal la benn série, nga commencé concentré wu, ñu daal di jékki-jékki rek dagg ko, ndax loolu am na si chaîne?
Non, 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 loolu moo amatul de moom. Chaîne bu ne boo jàpp rek da nga li nga bëgg a jàpp di nga ko seetaan.
Di nga ko seetaan.
Waaw, di nga ko seetaan nice kay ba mu jeex. Waaw, pour dagg nii dem jékki-jékki coupé ñu indiwaat loolu, non, non, loolu moom amatul. Amatul vraiment.
Tey lan ngay wax ci ki nga xamante ne nag moo di réseau câble yi ñuy sargal?
Réseau câble yi, comme monsieur Seck. Non, moom dafa defal compréhension ci dëkk bi quoi. Vraiment booy apprécier nañ ko trop trop trop. Yàgg na fi nag, yàgg na fi lool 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 lool. Même ça jël na benn élément bu dëkk ci dëkk bi si pour muy job. Loolu tamit dañ koo rafetlu. Mënoon na jël beneen nit ci àll ba, mais deful loolu, da koo récupérer fii, liggéey ak moom fii. Loolu tam lu ñu neex la daal. Waaw.
Ndax tey bu réseau yi amee dérapage, boo leen ko woowee ñoom dinañ ñëw defar ko?
Waaw, tout le temps ba ñu wooyee booy bi rek mu ñëw defar lépp. Waaw, même booy bu ñu kiiw sax dañuy jaar fii naan am naa problème, moom mii sax ba mu contacté ma woo ko rek dina woo booy ñu ñëw câble ko rapidement.
Des fois ñuy gis ni da ngay jékki-jékki rek télé bi panne, nga leen di woo ñu naan maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ba doo leen gis. Est-ce que ñoom bokk nañ ci gars
Non, yombul fii de, yombul fii, yombul fii. Fii moom vraiment, ah, gisuma kenn ñëw rek di recommander de war kër war nañoo ñëw fayee ko affaire yooyu noonu muy am ay cas ni non, amul, amul vraiment.
Ñoom dañuy dawal compréhension.
Waaw, dañuy dawal compréhension bu baax kay. Dañuy waxtaan ak nit ñi sax tout le temps. Man damay gis gars yi di ñëw, kenn bëgg a fayee ko, booy bi ne ko non, waaye ne ko may ma tuuti, moom amul problème, mu kaf rek demaat, waaw.
Kon Ousseynou daal jar naa sargal.
Waaw, trop sax. Waaw kay, bu ñu yokkee, bu ñu ko mënee def ñaar ba juróom-ñett sax di baax na.
Juróom-ñett.
Waaw, sargal moom dafa war a bari, du nekkee benn rek day xaw tuul.
Day ndaw daal.
Waaw, trop.
Ñu koy sargal rek di dem.
Maa la ko wax.
Ah, yow foo teg loolu yow it?
Ah, mais dafa baax.
Yow mi bëgg nga Ousseynou, est-ce que da ngay ñëw war a fay?
Déedéet, déedéet, laaj ko Ousseynou kay, yàgg nañ fi, yàgg na fii la ma fekk. Waaw, day ñëw sa nga ne mu grand yow yaay sama doyen fii, gérer ma affaire yi.
Ay ca papi, yow lan nga gën a bëgg ci li nga xamante ni mooy chaîne bi?
Bon, avant tout maa ngi di nuyu yéen ñi ma fekk si tey sama dëkk. Bon, chaîne bi, je trouve que chaîne bu nice la, chaîne bu impec la, amul benn problème au niveau du quartier, parce que à chaque fois ñun fii la ñuy seetaanee télé si boutique bi, mais du ñu am quelques problèmes, du ñu am benn problème. Chaîne bi du grain, day leer, éclairage bi day baax, waaw.
Lan nga ciy gën a faral di suivre?
Bon, man moom canal laa si suivre match yi, parce que xam nga man sportif la en fait. En tout damay seetaan lépp, mais canal laa si ëpp lu ma si seetaan, parce que match yi dama si seetaan parfois, amateur match la, c'est ça.
Mais des fois doo seetaan match ba mu yàgg rek ñu jékki-jékki teg ko, changé ko?
Waaw, parfois dañuy dal, mais du coup nu ñu koy changé immédiatement noonu lañ koy indiwaatee.
Dañ koy dagg daal.
Dañ koy dagg indiwaat ko, waaw, c'est ça, c'est juste ça.
Ndax Ousseynou tey jii boo leen ñëwee, comme sa yaay mooy fay wala sa papa, ñu ñëw mois bi xaw a dëgër, ndax boo leen ko nee weer bi dafa sori, dina dawal compréhension ba dem ba beneen?
Si, parfois day daal compréhension sax, parce que au niveau du quartier tout le monde, parce que loolu moom dañ koy seedeel, parce que boo ñëwee parfois sur le père de famille bi wala kon sama gaale, man sama père mooy fay, mais boo fa ñëwee affaire bi xaw a dëgër, moom day daal compréhension, parce que c'est tout une quartier fii lay fii, xam nga ñëppay daan seen doole, ñëpp ne sont pas au même pied d'égalité, c'est juste ça.
Merci beaucoup.
Ma koy merci.
Ay ca Rachid, ñoo ngi fi nga xamante ne nag moo di Cité Khadim, ñu ñëw seet si ki nga xamante ne nag moo di Sum. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo téléspectateur de la Sen 24 TV.
Oui, maa leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, seeni moom rafetlu nañ ko, nice na. Fii moom leer na nañ, affaire yi moom lépp nice quoi. Booy moom ñi ngi liggéey nice, seen patron tamit. Waaw, seeni moom lépp fa law daal maanaam.
Tey lan nga ñu mën a wax ci Ousseynou Seck?
Ousseynou Seck grand bu cool la, grand bu baax la. Waaw, am yitte si ñëpp. Waaw, boo ko soxlaa sax, boo ko wooyee day ñëw. Boo jotul booy sax moom, boo ko jotee mu ñëw gérer la li nga bëgg, waaw.
La plupart nag di wax ne Ousseynou day dox ci li nga xamante ni moo di social. Social nag boo ko déggee mooy que ni tey da ngay seetaan sa télé ba fin du mois doo yor loo fayee, nga expliquer ko mu comprendre. Ndax noonu la mel ak yéen waa Cité Khadim?
Si, ba ci mën mi salon bi fii ma nekk sax mën naa ne du ma fay. Waaw, loolu moom dëgg la, fii sax du ma fay, waaw.
Ñu gis ni nag ñu leen di sargal ñoom réseau, les réseaux câble foofee ca Sams Prestige. Lan ngay wax ci boobu sargal?
Waaw, sargal boobu loolu tamit ñu ngi koy rafetlu. Waaw, ñu ngi koy rafetlu lool sax, te ñu nit nañ fa teew bu soobee Yàlla. Waaw, jàppale Seck bu baax ak tamit réseau yi ñoom ñëpp, waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Ay ci Rachid, ba léegi rek ñoo ngi taxaw ak suñu maman fii ci Cité Khadim. Maman, lan nga gën a bëgg ci télé bi bala ma lay nuyu, théâtre wala Zimazib?
Ñaar yëpp ñu ngi ci théâtre, ñu ngi ci jus magique bi.
Ñaar yëpp nga bëgg. Dama lay daal di bàyyi rek nga nuyoog téléspectateur
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa quartier Nimzatt, Cité Khadim, Peguk Séeréer. Wax dëgg si Yàlla, kontaan nañ nag ci chaîne yi, parce que aussi it Ousseynou ku neex a liggéeyal la. Moom disponible na heure bu nekk. Xam nga man damaa fàtte, heure bu ma ko woowee rek moom mi ngi dox ci suñu service. Kon wax dëgg si Yàlla, ci lii mu nekk nii, boole na ci yërmande, boole na ci laabiir ak disponible. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, moo xam li muy yóotu ci liggéeyam bi, yal na ko ci Yàlla jàppale ba mu nekk ay société yu lii moom ne xam naa bu ko Yàlla fayee xolam moom. Dëggum si Yàlla, waa zéro faute rek. Man moom dama leen a sonal, heure bu ne laa koy woo, mais heure bu ma ko woowee rek mi ngi ci suñu yitte.
Yéen waa Cité Khadim fii, seen bi amul benn problème, mi ngi ñëw, amul gën dara.
Non, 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 amul benn. Gisoo moom nga ñu fekk ñuy seetaan nii, mi ngi noonu.
Buñ leen tegalee duñ ko jékki-jékki rek dagg ko, di ngeen ko seetaan ba mu jeex.
Waaw, dañuy seetaan ba mu jeex moom. Buñ ci gisee loo xamante ni ki wuñu moom, xoolal boo ko nee kar rek mun laa loolu de, kon problème mu technique la, mu ñëw lijjantil ñu ko. Amuñ ci leen loo xam ne moom daf ñuy jaaxal moom.
Dëgg la. Ñuy sargal nag réseau Mané le 19 mars foofee ca Sams Prestige. Lan ngay wax ci loolu, ndax les réseaux man ñoom jar nañoo sargal?
Jar nañoo sargal parce que ay ndaw yuy liggéey lañu. Xam nga ndaw buy liggéey moom, ci lépp loo xamante ni ci lu baax luy jëmale kii xawma Sénégal kanam, loolu moom képp ki ko njëkk a xalaat moom dañ ko ciy décorer moom it. Xalaat boobu ki ko njëkk a indi dañ ko ciy décorer, parce que moom mi bu yëngatu ci benn affaire, woo ay moromam, ay rakkam, ñëw leen ñu mën a doxal suñu li. Xam nga gouvernement bi mënul doxal lépp, ba ci ki yor toolam sax xool beneen jeune boo xamante ni mën na si ñëw jàpp Sénégal jëm ci kanam. Loolu dañ koy rafetlu. Dëggum si Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal daal aussi yéen it lii ngeen di dox it gën a leen ci Yàlla jàppale, seen kanam, seen télé bi jëm ci kanam. Kontaan nañ trop.
Merci beaucoup. Moom noo ngi toog ak suñu maman Kiné fii ci biir R100 ba léegi rek. Ma leen di fàttali nag li nga xamante ni moo di sargal les réseaux câblo. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq, Ousseynou moo yor branchement wu R100 fi nga xamante ni tam moo di Daaru Salaam ak Nimzaat. Maman, dañ lay daal di bàyyi rek nga nuyoog téléspectateur de la Sen 24 TV.
Waaw, Sen 24 TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal.
Maman, tey lan nga ñu mën a wax ci personnage Ousseynou? Kan mooy Ousseynou?
Ah, Ousseynou nit ku baax nag, nit ku laabir ci li muy def, nit ku mën a sonn ci nit nag. Soo jógee bokk ne jugal mu jóg, lu la góor di lijjantil boo ne Ousseynou mu daal di jug ànd ak yow. Ousseynou moom sama càmmiñ la, sama xarit la, te nangu nit bu bëgg a dee nag. Loo ko ne Ousseynou lii laa bëgg mu taxaw ca. Waaw.
Ñu gis ni nag Ousseynou moo yor branchement yi ci côté R100. Ndax tey jii nii Ousseynou, tey boo ñëwee tey weer bi sori, ndax Ousseynou na la comprendre wala dañuy ñëw rek dagg branchement bi?
Non, kenn du ko dagg. Ñun mosuñoo dagg. Bu weer bi soree tamit bu ñu amee rek fay, waaye kenn mosuñoo dagg. Mosul am.
Télé bi lan nga ci gën a bëgg ci lim lay tegal yëpp?
Waaw, Sen 24 TV de mooy sama télé, moo nekk ne man moom laay seetaan ak xanaa journal.
Ak journal. Ah maman, da nga branché dangay seetaan journal.
Ah, du ma xool li xew ci dëkk bi.
Dëgg neexul, journal ngay seetaan daal yow.
Waaw, loolu daal laay seetaan moom ak Sen 24 TV moom, man moom laay seetaan wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, télé bi amul benn grain, mi ngi leer na.
Non, mi ngi leer nañ. Fii xanaa ñi ma fi njëkk a xëcc bëriwul, waaye ñu bari après dañoo dem ci Ousseynou. Lu leer la ñuy tegal. Télé bi amuñ ci dara lu ñu naqari.
Ndax ñoom lan moo tax ñu jékki-jékki rek jóge fañ ne woon dem si Ousseynou?
Waa xanaa leer na ak oyofal na ko, oyofal na ko, leer na ba pare duñu taxaw. Loolu de tax xam nga rek dëkk moom dañuy dëbbal dëbbal rek, fu mu gën a yombee rek ñu dem fa. Te Ousseynou moom jaaxaluñ ci dara.
Da ko yombal, maanaam Ousseynou day dox ci social daal.
Waaw, day def social nag, loolu moom am na moom. Day def social, otoom bi sax bu gaaree boo ko ne yóbbu ba fee mu yóbbu la. Social moom ne ko moom laa xam sekk Bourguédé. Ousseynou moom jàmbaar la, bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom Thiès gën a neex.
Ñuy sargal nag li nga xamante ni mooy les réseaux câbles foofee ca Sams Prestige, ndax ñoom réseau maa ni jar nañoo sargal.
Jar nañoo sargal ndax ñun demuñu fenn, mag ñi. Demuñu fenn te xale seen téléphone yi la ñuy concentré wu, te ñun ci seen yi rek la ñuy ne. Jar nañoo sargal de, ñun ñoo ñuy wéttali. Loolu du dëgg.
Dëgg la moom. Télé yi daal seen yee leen di wéttali.
Waaw, seen yee ñuy wéttali moom, seen yee ñuy wéttali wax dëgg Yàlla. Télé moom seen programme bëreetut. Li ñu la tegal tey suba moom lañ lay tegal.
Ci chaîne yi daal la ñuy ne.
Man li ma jaaxal sax, dama daan gis mairie ñoom théâtre rek la ñuy seetaan, mais maman daa tubaab bi nee na journal ak seen.
Ah, damay seetaan journal. Damay seetaan journal, waa, xam li xew, waa.
Di ko wax xale.
Di ko wax xale, bu xale ne lii xew, ma ne lii laa gis.
Dëgg lu neex. Merci beaucoup maman. Voilà, chers amis fidèles téléspectateurs de la Sen 24 TV, ñu leen di fàttali ba léegi rek li nga xamante ni moo di xew-xew bu mag boobu ñu koy wax nag Thiès Fashion Night. Li nga xamante ni ñooy waa NJ Family ñooy sargal li nga xamante ni mooy les réseaux câblo.